Maa ngi lay nuyu, di nuyu Mantulaay, di nuyu Oustaz, di nuyu suñu sëriñ boobu tamit. Di la xamal ma mbay. Dafa am loo xam ne mënees na ko wax, am lu mënul wax. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sunu borom ci moom lañ jóge woon, ci moom la ñuy dellu. Wa ma sayidna ila bima alim na. Oustaz xam na ko, nit day seede lu mu xam, lu ko leer, lu ko wóor. Bi ma la mën a seede li ci njëkk mooy Mantulaay wax na ko léegi, jullit ak xam la. Leer na ko borom waxtu julli. Toog naa këram mu toog ba jàgg bu ne tonton Bara, xam nga ma jaaxal nit ni ñuy noddee ci jàkka, nit ci julli jot te julli woon, loolu moom ma njëkk jaaxal tonton Bara. Ma ne ah, ñun ñëpp di yemuñu. Mu ne tonton Bara, man si julliwuma du ma nekkaa leer.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Dama day waxal leen ma may. Li ci jiitu mooy yaayu Bougane Seynabou Seck, mère Seynabou, suma yaay ji bopp. Tey ci suba laa ko jóg, suba tel fajar mooy jee. Moom meññ Bougane, moom bu jooyee ba ne ma Baara mënuma téye samay rangoñ ndax xale bi ni ma demee ak moom du ngi sal. Dama koo sant gërëm ko ci kanamu sunu borom.
Wallaahi,
Sant Yàlla.
wallaahi,
Ma may ak Yàlla même bi ne na Bougane da ko doon jënd bisu, moom it dem yokk bisu jënd indil ko ko.
Illallah, jërëjëf.
Tey.
Maam Mari bi nga xam ne mooy jabar Bougane woo na ma ci suba, boo bu fekkee nag da ngaa faatu sa wujj di jooy.
Waaw.
Da ngay ko ak sunu borom mi mel ñoom ñëpp war nañ ma. Yaa ngi dégg ma wax, kenn mënu ci téye say rangoñ.
wallaahi Seck,
Ndeysaan.
Ndax xale boo xamante ni baaxam yéen mamay xam ngeen di xew seen TV digganteem ak doomu aadama yi li mu doon jëfe. Moom it ku mu xam teral na la, waxuma dara fi mu tegoon jëkkëram, borom këram fi mu ko tegoon.
Man toon koy wax sànq.
wallaahi dëgg la.
Man dama ci xam dara, dama nekkoon fii ma da ngay laaj Bougane, man maa doon confident am bokk. Da ngay laaj jàgga yaayam lam doon wax ak man, daaw ko wax ak Bougane, daaw ko wax ak yaayam ji ko jur.
Ndeysaan,
Tey moom ma yëgal loolu ma may ak sunu borom mi nu sàkk. Ak sunu borom mi nu sàkk li mu doon wax xale bi, li mu doon def ci lu baax moom, li mu doon wax ci lu baax, li mu yéene woon nit ñi jàmm, maanaam bëggee ko diine, bëggee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Gis nga keroog anniversaire mu luy oustaz moom wax dëgg la, Bisri la woo mu koy waxal Bougane ci sëñ Mbàkke, moo oustaz ma baara oustaz ay moo xam ma ci yoon bi moo ko day préparé anniversaire, day préparé anniversaire wax ma ni may def ba noppi Bougane du ko yëg, barke Serigne Touba surprise la koy defal. Amul lu ñu ko déggoo li ma la wax, bañ na ko Bougane daana ma complice ngeen yéen ñaar ndax mbaaxam, ndax ay qualité humaine am ak humble, mosoo ko dégg ci lenn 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 moom yéen ñi mu doon
mukk
Amul.
liggéeyal mosoo ko dégg ci lenn.
Déedéet, déedéet, déedéet.
dara
Elle était trop discrète, elle était humble, d'une largesse, d'une gentillesse koo xamante ni ak générosité.
ni mu dundee la demee.
Teraanga man lu mu du deful teraanga amul lu ma doon defal. Da ngay laaj livreur yi fii weeru koor plateau yi mu doon defal, basan yi ngeen di wax amul lu sama soxna amul lu mu ko defal. Sama yaay ji ma jur da doon ñëw ba fii ak Yàlla bi daa leen seeti ko du ma ko yëg, laajal Bougane def moom teraanga. Yàlla na ko sun cet, Yàlla bu mu ko jiitu li maam lay wax bu ko jiitu bàmmeel.
Allahumma amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Liggéey bu baax bi mu doon def Yàlla na ko Yàlla fay.
Rafetal na ba de.
Amiin yaa rabbal
Yàlla may leen xolu muñ, may ko borom këram, Yàlla teg loxo ci njabootam.
Allahumma amiin.
Nit li nga wax rek bu faatoo li oustaz wax léegi, julleeg woor baax na lool, aji Màkka natt asaka baax na, mais seede lu rafet li mu daan def àdduna dafa am solo. Te moom mi wax naa la li maam Tulaay wax nañ koy delloo, Yàlla bu ko cet jiitu ci biir bàmmeelam.
Ci bàmmeelam.
Ma may am na li su mën a wax, am na loo xam mënu su ko wax, dañuy bàyyi Yàlla mi xam xam na ko, Yàlla na Yàlla fay ko.
Mënul ne.
amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na leen Yàlla sàmm, seen taxawaay rafet na lool, parce que dafa am loo xamante ni aussi jiit bu ko defee da nga ko koy wax ne ko jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf bi mooy Mantulaay xam nañ ne kenn ku ne am ngeen lu leen naqari, ma may am ngeen lu leen naqari, mais ñëw ngeen taxaw li ngeen seqoon ak moom ngeen koy wax ngir àdduna bi ak Sénégal xam nañ ko.
Cey.
Kan mooy moomi dara?
Jërë ngeen jëf. Li mel tey ñaari yoon laa mas dugg rajo, benn bi mooy bi sëñ Abdou Aziz nelawee Bougane wax Iran mu woo ma, parce que bi ñu sëñ Sidi Mokhtar man la fa mujj yónni. Bii mooy deuxième fois ngeen dégg sama baat, lii mënu woon ñàkk bu pour seede ko. Yàlla na Yàlla defal
Jërëjëf,
Ci kër gi nga bokk.
jàmm, Yàlla xare ko àjjana.
jërëjëf,
Amin, amin.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Jërë ngeen jëf.
Oustaz dafa wax lu am solo de.
jërëjëf. Ah, jërëjëf Guèye. Ki moom magu Bougane la.
Ni mu dundee la demee moomi. Moomi ni mu dundee rek la demee.
Discrétion.
Wallahi wax na ci turu famille bi te li mu wax lu am solo la.
Discrétion
Mantoo ngi ni moom it ni mu dundee la dee.
noonu la demee.
Mouhamed, moom it xalaatoon na bis bi, bàyyi woon na xel bis bi.
Waaw Njaga, bàyyi woon na ko xel. Lu tax mu bàyyi ko xel mantu? Damay wax ni am na fu nit di toll, ndimbalal Yàlla màmba yi mooy ànd ak yow. Mooy tolloon nga foo xam ni waxuma amoo soxla de, waaye Yàlla suturaal na la, boole laa boroom kër goo xam ni boo amee soxla mën naa bañ a tardé. Yàlla mayoon na la cër, waxuma la ci sa côté boroom kër, waaye sa waajur am na tur boo xam ni may doomu diw rek doy na tiitar.
Wallahi dëgg.
Yàlla mayoon na la sutura, amoon nga opportunité. Man ak Waly ñoo bokk ndey ak baay, Mais teewul loolu lépp sa di amilta bi ma yarda Allahu ilayhi. Xam nga wax naa la sànq, gis nga lii mantu di def nii, dafa am malaayika yoo xam ne kiraaman kaatibiin lañu, malaayika yoo xamante ni li leen Yàlla sant moom la ñuy def. Bi ruugi dogee rek, damay wax ni am na koo xam ne du sa liggéey. Njaga bi nu may tàggee, bi nu ma koy tàggee, maa ngi Njaasaan taxaw net ci buntu kër gi ak 5 heures et quelque la ñu ma tàggee. Ma war a dem Tiwaawoon dëj, ma def demi tour ci saa si. Xam nga lu tax ma ni ku baax ku mel noonu, ku yaru ku mel noonu, ku dal ku mel noonu, njaga, ah, malaakal mawti jàngaleeti na. Malaakal mawti jàngal mambay ki dem du mag, ki dem xale la.
Moo tax ñu daan xajoon na fi.
Waaw, li tax xale la mooy njaboot gi mu bàyyi amagul ku ci am 20 at. Ay tout tànk la bàyyi. Léeg-léeg nit mantu dina jooy, fekk du jooy ki dem, mais day xool njaboot gi mu bàyyi ñu nekk ay tout tànk, ñeewante ñooñu ngay am. Te njaga, léeg-léeg nit génn àdduna, nit seede masla, mais muumi mooy koo xam ni seede fierté la.
Sincère sax, yu sincère.
Te ci xol lay jógee.
Te ku nekk nag war.
De am na waaju ko wax, nee na li ngeen di wax ci xol la jóge te ci xol la jëm.
Te ci xol lay
Wallahi lu sincère.
Wallaay lu sincère la.
Ci xol lay dugg.
Ñëpp ko jëwandoo. Li mantu li ne ci dënnu mantu mu koy wax moo nekk ci dënnu Mambay, moo nekk ci dënnu njaga, parce que.
Ñu jël Père Mbaye Ngoné nga.
Voilà, Père Mbaye Ngoné.
Waa Père.
Man cubu na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Fall.
Waaw, Mouhamed, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Fall.
Waaw, sama seexu Màkka boobu, maa ngi lay nuyu Fall.
Ñoo ngi lay fay Fall Biram, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Yéen ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, loolu waxin la, waaye xam nga ne loolu du jàmm.
Dëgg la.
Sant Yàlla rek.
Waaw, mantu. Xam nga ku nekk yaa ngi seede ci Momy Gueye Dany. Ñaanal ma Yàlla rek tuuti ndax je suis convalescent.
Ñu ngi lay ñaanal.
Incha Allahu taala su ma ñëwee.
Yëkkati la ak jàmm.
Su ma ñëwee, man du ma wax, damay wone lu mu jëf. Mi ngi nii ak man. Waaw, du wax nanu wax. Waaw, mais loo xam ne soo ko wonee àddina gis ko. Muy jëf joo xam ne Momy Gueye Dany moom moo ko jëf. Jëf ko ci digganteem ak ay employés, ñëpp di teg bët. Waxuma koddaay yi mënu daan woddu de. Ñi sol lu mbubbam bariwul de foofu.
Wallaay dëgg la.
Su ma ñëwee damay wone li Momy Gueye Dany def biir Sen TV, ñëpp taxaw, mu taxaw def ko, te loolu jikkooma. Waaw, jaale naa Bugaan lool lool lool, waaye nag yërëm naa Waali ndax moo doon ndeyu Waali. Waaw, su fekkee xam nga Waali, Momy moo doon ndeyam. Waaw, Momy Gueye Dany moo doon ndeyu Waali Ballago Seck. Lii nag Momy da koo jëf ci biir Sen TV, àddina di gis. Mi ngi nii ak man. Mi ngi nii, ay archive la, su ma ñëwee teg ko, àddina di gis. Ñu xool, bokk na ci jikko yi Momy Gueye Dany. Lii nga xam ne moom laa leen dig mais su ma ñëwee dinaa ko wane. Barki démb laa mujjee wax ak moom. Waaw, yàggul de.
Déedéet, déedéet.
Yàggul de.
Déedéet, père.
Parce que Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké, bi ma mujjee wax ak Momy Gueye Dany, lii may wax, Papa Ngom bu Sedima, bàyyum Anta Ngom xam na ko.
Dëgg la.
Bàyyum Anta Babacar xam na lii may wax.
Dëgg la, papa.
Mu am lu ma doon démarché. Man ak Momy Gueye Dany ak Anta Babacar. Yàlla mi ma tiim ak borom Touba xam na ko. Ba Papa Ngom ñu ngi may dégg. Rus na maa fen, surtout ku génn àddina. Su ma ñëwee dinaa woon li Momy Gueye Dany liggéey ak ni mu daan doxalee digganteem ak employé yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sen TV.
Dëgg la.
Moom moo doon directrice, mais kenn mësu koo xam ci moom, mësu koo doxee, mësu koo waxee, mësu koo wone.
Déedéet.
Yàlla na ko sunu borom xare àjjana ci barke borom Tuubaa.
Amiin.
Amiin.
Waaw, Momy Gueye Dany day nax na ma man, nax na ma man ba dem.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ndax bëkki démb laa mujjee wax ak moom.
Dëgg la.
Jërë ngeen jëf.
Dëgg la.
Macha Allah, mu ngi noonu. Mantu.
Oustaz, dog ñu la sax Bara Gaye it.
D'accord.
Ñu koy Bara Gaye social.
Voilà.
Mu ngi koy wax, nee na jarbaatam la.
Wàññil fii tuuti.
Xaritam la.
Dëgg la.
Et puis bu mu mujjee dégganteex moom yàggul. Yaa ngi en direct, sëñ bi.